Borom bopp yi la ñuy waxal nag, waxuñu pour far, waxuñu pour dara. Man je suis apolitique, mais lii devoir citoyenneté la quoi. Dañu war a xeexal suñu justice parce que suñu justice moom mooy loolu quoi.
Merci beaucoup.
Jaajëf Fatima.
Ba tey gis nga ko, ñoom ñëpp rek daal dinay ñëw ngir rek gunge seen leader yooyu nga xam ne rek ñooy coalition Yewwi Askan Wi. Demee nag la manifestation bu mag bi nga xamante ne ci département yi yëpp yi nekk Parcelles la ñu daal di, yi nekk fii Dakar la ñu daal di woo fii ci terrain ak APEX. Bu ñu fàtte benn yoon ne nag seen njiit di Ousmane Sonko, di njiitu Pastef, dafa war a wuy ji moom ak Mame Mbaye Niang le 16 fële ci tribunal bu Ndakaaru. Wante nag tey 14 nag dañoo woote méga meeting de la coalition Yewwi Askan Wi. Demain aussi di manifestation bu mag bu ñu bëgg a amal file. Wante seetlu nañ ni boobu ba léegi kat préfet àdduwu ci, ndax waxu leen autorisé na leen ou pas. Mais ñoom dafa mel ni xaaruñu loolu rek ndax tàmbali nañ.
Ku mu mën a samp moom baax na, ñun ñu samp ku ñu ñeex, opposition sant ku leen neex, ñu dem élection, ku gën a jël mu jël tak. Ndaw ñi kenn carrément ñu déterminé rek, nañ leen déterminé. Li ñuy woote na nekk ci ñun. Man Kër Massar laa jógee tey jii, jaral na ma fii ba minuit. Buñ yaakaaree ne ka man dee tey ak dee suba laa yemale, parce que dee dee la rek. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama faman zuhziha ani naar wa udxila janna faqad faaz wa mal xayaatu dunya illa mataa'ul ghuruur. Adduna bi day ware rek. Seen avocat bi barki demb dafa xëy war a liggéey dee. Ñun ñëppay dee, dee jarul ragal. Buñ ñu menace si affaire yi dee, dee ragaluñ ko, ragaluñ dee. Nan jël dee teg ko fële. Ñun ñi ñu ngi nii, bu fi jàmm amee, ku nekk sa app bu jotee da ngay dee. Ablaye Wade bi muy jël réew mi, Karim Wade kenn xamu ko. Sonko, téyel sa doom, téyel sa doom. Ñun ñooy ñëw def li ñu war a def, parce que àdduna bi mu commencé ba léegi am na ay combattants yoo xam ne ñoom ñooy xeex lu dul yoon pour saxal yoon. Ñi ko mën a taxaw nag ñoo koy taxaw. Fii àdduna bi liñ fi woote am ñuy ñëw, am na dul ñëw. Sabaru góor jigéen sax boo ko ootee, am na ñoo xam ne dinañ ci ñëw di ko préparer, def seen xaalis. Ñun nag Sonko mii moo ñu intéressé. Nañ leen bàyyi Sonko mu liggéey liggéeyam. Bu ñu demee élection, bu gañee mu jël, buñ ko gañee mu toog xaar leneen, parce que 2019 xaaroon nañu.
Papa, bëgg naa xam lan nga gis ci Sonko ba tax mu jaral la nga jógee Kër Massar ñëw ba fii.
Waa kay, très bien. Man li ma gën a bëgg sax mooy quinquennat yi ñuy wax laa mu dañ. Man alhamdulilah, boo moytu sax de 2024 mën naa bañ a voter Sonko man, parce que man amaguma candidat moo la waxee dëgg. Mais li ma gën a intéressé mooy lan? Nan leen doxal dëgg. Ku fi toog ñaari mandat mu dem, keneen ñëw. Sonko tey jii bu gañee mu def ñaari mandat wala benn mandat, bu ko Sénégalais yi wóoluwaatee ñu joxaat ko mu toog. Man loolu laa gëm. Bu amee rek ñu am jàmm, buñ jëmatee élection duñu xeex, duñu xuloo. Mais chaque jour ñuy xeex di xuloo. 2011 man daanaka damay doon gaari sama oto dem ci manifestation yi. Dañ cee sonnoon bay bëgg ne defe na problème bi réglé na. Ñu ñëw ba 2024, problème bi réglé wul ba léegi. Kon fan lañ jëm? Mooy continuer. Cameroun, Paul Biya ma nga fa ñaata at? Man dama xàmmee gis Paul Biya. Kadhafi buñ ko rayul woon du fa jóge, Moubarak buñ ko rayul woon du fa jóge, ak yeneen président yoo xam ne ñi ngi toog ci pouvoir. Pouvoir dafa neex, da ngay toog continuer, ñu lay cortège di la jox waaw nan la gongo, nga nekk ci loolu, nekk ci defe ne yaa moom lépp, fekk moomoo lépp. Macky Sall bu bëggee jàmm na jóge ci réew mi, parce que jeexal na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a
Ba tey rek yéen a ngi gis kàddu yooyu la rek ñoom ñoo koy.